Doom yi papa yi du ñëpp. Minaasu mën na seede lii. Am neen fi groupe. Ñu ne doomi Cheikh Ahmed Cissé, am ñu fa dugg ñoo xam ne Cheikh Ahmed rek leen bañ. Loo fay def?
Topp ka topp la fa am ak lu ñu nettali ji.
Yow bokkuloo, sa yoon nekku ci. Yow doo doomi Cheikh bi, nga bëgg a xam li xew rek nga dem toog fa ne ci nga bokk. Li may wax ni maanaam man li may dund personnel mbës ta xam nga li gën a métti. Nekk TikTok da ngay am lu la naqari, doo ko mën a wax. Boo ko waxee ñu ne moom amul sutura, saa yu meree wax. Mais li may daj man xaw ma keneen, su ma bopp laa xam. Ci doomi aadama dafa métti. Lu métti laay daj ci nit ñi. Bari na ñuy sëriñ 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 Amérique. Billaahi dañ lay jëw, di la tooñ, di la tooñ ba yow da ngay mujj yow ba pare. Bis boo toogoon nii ne mbës tooñ na ma, ñu ne gis nga ko, waxoon naa la moytu ko, dina la laay fal, fekk ñoo la nekk di tooñ. Dañ lay fenal, di la sosal, di yàq sa der, di la jëw. Boo ko yëgee doo mën a wax. Doo ci mën dara, da ngay noppi rek. Parce que bu fekkee lu la naqari nga taal sa live wax ko, ñoom ñi lay tooñ ñooy mujj jëlaat loolu yàqee ko sa der te ñoo la tooñ. Ñi dàq jëw nekkuñ TikTok.
Ñi dàq jëw nekk ñu TikTok. Oh, ñi dàq
Ñu ngi toog ci suuf di wax téléphone. Am na nit ñoo xam ne saa yu ñu yëkkatee téléphone di waxtaan dañuy waxee nit. Jëw rek lañ mën. Saa jëw mënuñu waxtaan.
Maanaam yëkkati sa téléphone intentionnellement pour woo nit ko wax ci keneen.
Wallahi tallahi.
Loolu moom lu ci diina ji wax?
Non, du mbiru diine. Lu ci nite wax kooku nitewul.
Oh.
Ñi dàq jëw kenn ci ñoom du live kat.
La ilaha illallah.
Kay ma jox la benn exemple bu gën a gàtt. Su ma baay dafa nekkoon ci kër sëriñ. Mu am beneen waay bu fa daan ñëw, Yàlla mayoon ko wërsëg, mu leen daan dimbale di def lu baax ci kër gi. Ma apprécier loolu, déglu ma bu baax. Waa jooju am doom, doomam am doom, du sëtam. Ma bëgg sët bi ngir maam ja, ndax bi wërsëg jafe wërsëg daf ko yomboon, bi nit ñi du doon dimbale daf daan dimbale te Yàlla tax. Sët bi am programme, ma dawal suma oto 9 waxtu pour dem fa. Teguñ ci 2 fan, kooku fàtte na orma bi ma jox maamam, jox ko ndeyam, jox ko ko moom. Mais mu may duulal bay duulal suma jabar. Billaahi wallaahi tallaahi, maanaam dama bi ma déggee duul yi dama rus ba mënuma ko wax dara, ndax orma bi ma jàppoon ci maamam laa jàpp ba tey.
Oh.
Te du benn fen, du ñaari fen, constantly di wax ci man. Dama ne nit ki même bu bonee, yow bonut ci yow. Ndax demaloo ko fen, demalu la fen, te bi nga xewlee bàyyi na itteem ñëw ba ci yow ngir yow. Ci biir xew bi pareegul ci la may fenale. Waaw, di duul, di palaasam message suma jabar dem fii ñëw di duul rek. Maanaam li ma naqari du duuli de, déedéet. Mais kóllëre bi ma jàpp man ci maamam ba jàppale ko ci moom, même bu ma fekkoon ak taati neen waroon na ma muul malaanu sutura. Xam ne ku bon kii ku baax ci man la. Mais foofu la àddina toll. Même man bu ma bonoon ba def yaramu neen ci mbedd, moom war na ko mu gàddu sër fekk ma fi ma tëdd muur ma.
Muur la.
Ngir kóllëre bi ma jàpp ci maamam.
Ci Yàlla suñu borom.
Lii dund naa ko yàggul. Loo ci mën?
Mooy boobu noonu.
Waaw.
Oh yeah.
Danga ci mën dara.
Yaa mën a muñ nag.
Loo ci mën?
Tey li may jàngale sax moo tax ma tudd ko, mais boo tuddoon turam indi ko, dañuy dagg dem yónnee naan gis nga mu ngi lay laay fal, waxoon naa leen moytu ko. Laay falu ma la. Nit laa, dama am xol, dama am kóllëre, dama am mbëggeel. Damay bëgg, damay sopp nit, damay jëflante ak nit ñi, mais dañ lay tooñ, tooñ bu métti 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 métti, loo ci mën? Mënoo ci dara.
Waaw, mais yow ku la tooñ nag, xam nga boo fajee tooñ gi dañuy fàtte tooñ.
Tooñ sax duma ko faj, dama lay bàyyi ci biir, mais day métti ci suma xol bi, man yabaate laay faj.
Yebel yebel.
Waaw, mais xam nga loolu tooñ la.
Tooñ la moom.
Mais tooñ bi dafa ànd ak ñàkk ngor goo xam ne yaakaaruma ko ci doomi gor. Gis nga, nit da ngay jomb, nit dina am fu mu la toll. Nga ne ah, lii de mënuma cee wax, ndax kat kii lu munti xew.
Am na fu
am na fu ma teg. Te am na kóllëre bu muy xool ci man ak suma maam ak suma yaay, am na lu ma jomb. Man yow la. Yow la quoi. Mais nga fenal ma, sosal ma, di wax ci suma jabar, xamut la, tuddut la.
Yow nag, mais nag sëñ bi nag temps yi liñ lay sosal ak a fenal ak a duulal bari.
Mais am na yu may métti, xam nga ban moo may métti? Ma xam la, nga xam ma, ma sekk kook yow, daf may métti, mais su ma la xamul du ma métti, parce que nit ku la xamul waxal la du problème. Ki koy gëmit dof, vérifié wul, joxuñ ko preuve mu gëm ko, du problème. Mais nit ku sekk ak yow mbaax, non, boo ko mënta delloo baax, bul ko jox lu bon.
Dëgg la. En tout cas liñ lay fenal bari na de. Sànq avant ñuy taal live, baat bi ma déggoon nga doon wax ak moom, miel ko, baatu miel la woon.
Xam nga, kay ma wax la dara ci communication. Tey bu ma la noon mbës dangay sawlal, bëgg weddi mën na laa yóbbu ci nga wan ma sa lal bi.
Dëgg la.
Su ma fa jógee dama naan noonu lal bi dafa yàgg, dafa màggat, yaa ma wan sa lal.
Dëgg la.
Wax da ngay mel ni dégguloo ko. Loo ci tontu rek da ngay valoriser wax ji.
Oh yeah.
Da ngay noppi.
Ok, yaa saw lal, nga ne ma kaay xool lal bi, waaw. Maa wane sama lal, dëgg la.
Àdduna noonu lay demee. Ma ne la mbës, yow sawkati lal nga. Waaw, saw lal bi sax def neen ko snap privé. Man ma ñëw bugg la woon ne sawuma lal. Photo lal bi wan la ko ne la maa ngi nii sawuma. Léegi gisaale naa sa lal, gis sa néeg. Nga pare Du ma waxati ci loolu.
Dëgg la.
Fenkat du xàddi. Dama naan sa néeg bu ndaw, sa làmmiñ bu rëy, ngay nangam nangam, fekk puxus bi rek nga am. Waxatuma ci saw lal bi parce que xam naa ne damay fen.
Dëgg la.
Waaw, foofu doo wax.
Ok.
Da nga naan patt noppi. Ndax bu dee dangaa tas sunna la, tas du gàcc. Bu dee tasoo dañuy fen. Léegi yow koy leeral ak lan nga war a leeral?
Ah, moo ma jaaxal de.
Moo tax duma ci tontu.
Ah, yow loolu boo ci bëggoon a tontu sax, loo ci tontu?
Ak kan laay tontu? Maanaam lan laay leeral? Parce que yow miy wax xam nga ne da ngay fen. Xam nga ne da ngay fen. Xamoo ci dara. Ñi lay gëm teguñ gëm gi fen ngir ne yaa ko wax. Man su may leeral ma woyee di.
Dëgg la.
Lan laay leeral ak kan laay leeral la?
Dëgg la de.
Dama ko waxoon, dama koy waxaat, man suma objectif ci sëy du sëy bu tas ak bu dem, ragaluma loolu. Waaye jigéen juñ ma jox naa ko yor. Naa ko suturaal, naa ko teral, naa ko dimbale, naa ko taxaw, naa ko wan mbëggeel bu sincère. Lii moo ma war.
Wallaay ta nga ciy jàmbaar nag. Billaay wallaay.
Mbës sëy ñeent la.
Mooy
yow mii takk, kiñ takk, yàlla ak seytaane.
Yow mi takk, kiñ takk, yàlla ak seytaane.
Mbës mën nga doon jëkkër ju baax, nga am jabar ju baax, seytaane yàq seen diggante.
Dëgg la.
Weele maal.
Dal na ma.
Mbës mën nga bon. Sa jabar bon. Yéen ñaar ku xëy def lu bon, yàlla suturaal leen ba tasu leen.
Dëgg la, daluma.
Waa léegi kon tas nu mu doonee gàcce?
Du gàcce de. Ndax du sa coobare.
Rawatina Man ma toog naan noo mbës tas na te man aw ma jabar.
Maanaam man sëyuma.
Waaw.
Ma topp la naan la tas ka.
Waaw.
Nu ci gàcce mën a amee?
Amu ci. Amu ci de.
Donc bu la nit ñi poussé ba nga dem ci leen nécessaire, tas du gàcce.
Dëgg la.
Wallahi ragaluma tas, bañuma ko, dawuma ko. Mais naa fexe ba bu tas di am, man bu ma tooñ. Lii su ma waxi démb la, dama lay fàttali su ma waxi tey, du tey laa ko wax de, maanaam lii lu ma yàgg a wax la. Dama ko gëm. Bés am na jigéen ñu nekk fi, mën nañ maa seede ci Yàlla ne defuñ dara seen néegi sëy te seen sëy tas na. Billaahi defuñ dara.
Billaahi wallaahi.
Defuñ dara dara, jigéen yu baax leen, mais seen sëy tas na, dafa tax ñu bon?
Déedéet.
Dafa tax ñu bon?
Déedéet.
Am na góor yu baax yu war a yu mën a yor jabar, amuñ chance su jabar.
Dëgg la.
Dafa tax ñu bon?
Déedéet.
Donc gàcce du tas. Man société bi laay waxal ne tas du gàcce. Gàcce mooy ñu may la jëkkër nga def loo warta def bañ fase la. Gàcce mooy ñu may la jabar nga koy toroxal, nga koy toroxal ba mbokk mi ñëw nangu si ko, loolooy gàcce. Waaye nit mën na def li ko war. Sa jabar di def li ko war, mu neex Yàlla mu nattu leen, sëy bi tas. Dogal ko, Yàlla lay neex mu dogal ko, ngeen muñ. Lan la Yàlla wax ci Alquran? Da ngeen ma gëm, ñu ne waaw. Mu ne dinaa leen nattu. Nit am na doom, benn doom rek ci àddina mbës, Yàlla ñëw rey ko. Tase naag benn Américain, doomam benn la am, bi muy am 18 ans, jour boobu la dee.
Oh.
Waa kooku lan la def ba mérito loolu?
Dara.
Mbës man awma benn jabar ba benn di tas, ñaar laa am. Takkuma takki suuf, nëbbatuwuma. Ñaari jabar laa am di doxantoog moom.
Deux galons.
Benn Amérique, benn Canada. Gis nga Amérique, sëy du fi sutura. Public record la, ku dugg ci tribunal yi Amérique gis ne takk naa jabar bu légal. Amul luñ fi duulu day dugal asile, musuma dugal asile. Man ci kayitu mariage laa amee kayit. Donc ñaari jabar laa am, su may jabar xarit lañu, dañuy waxtaan, nëbbatuwuma. Man nëbbatuwuma de. Déedéet, ñi ma xam-xam ne aw ma benn ba benn di tas, ñaar laa am.
Ñaar nga am de.
Te li des ci suma dund, benn fan des ci, ñaari fan des ci. Benn fan des ci, ñaari fan des ci. Du ma musa toog te aw ma jabar.
Incha Allah.
No, amul incha Allah, Yàllaa ko dogal. Bi isnillahi la, pas incha Allah. Li des ci suma dund, Yàlla xamal na ma ne amul jamono bu may toog te aw ma jabar.
Kii la 6, kii la 21.
Ma dese tey, ma dese
ci même weer wi. Cum.
Man takkuma takki suuf, nëbbatuwuma, làqatuwuma, maa moom suma bopp, maay takk ku ma neex.
Da ngaa takk dégg ay félicitations.
Bu ma takkee ku ma neex nag, ku mu neex toog sëy, ku mu neex dem. Takkuma benn de, ñaar laa.
Ñaar, ñaara fi ne kay, waaw.
Donc amoo information ne kii ñaar la am, nga ne benn ba dem na te demut.
Te sànq yaa ngi wax ni danga may dugal ci conversation yi, li nga leeralul mooy conversation boo ma dugal ne ma naa fekk laa. Loolu nga leer. Ndeysaan.
Donc
dégg naa la tamit ci wax ngay wax ni mbëggeel bu doon téye sëy, benn sëy du tas. Lu tax nga wax loolu?
Foog naa dama ne mbëggeel bu doyoon.
Bu dog mbëggeel doyoon, waaw.
Sëy du tas.
Bu mbëggeel rek doyoon, sëy du tas.
Waaw. Bu mbëggeel doyoon, sëy du tas.
Sëy du tas.
Sëy li koy yóbbu du mbëggeel rek, comportement ci la bokk. Mën a yor ci la bokk. Waaye boo bëggee sa jabar ba mu doy, ngeen sëy benn at, ñaari at, ba mu roode nga yoom, nu muy def? Boo bëggee sa jabar nga dem a dem ba amatoo loo ko dundalee, mënta dund, day ñibbi wala day toog dee pour sëy?
Daa war a toog ngir ngor.
Mu dee ci ngor.
Waaw.
Te am possibilité dellu këram, du dee ci ngor.
Waaw.
Dund ci ngor ak dee ci ngor, bu la gënal?
Dund ci ngor.
Waaw, na ñibbi dund ci ngor.
Man moom lu mën a ñëw naa dund.
Na ñibbi fa nga ko jëlee, mu dund ci ngor. Waaye pour lan muy dee ci ngor? Mbëggeel rek doyul pour mariage.
Mbëggeel rek
mbëggeel kese doyul.
Ndax léeg-léeg nga gis couple bu bëggante bay bëgg a dee, ba ñëpp seedeel leen mbëggeel, mais mënuñoo nekk, mënuñoo def.
Mbëggeel képp a doyul.
Dëgg la.
Ñaari nit sëy neen, wallahi bëggante wuñ te ñoo gën a heureux ci àddina, ndax ku ne day respecté moroomam. Gis nga, respect, communication ak teraanga ak laal yu neex, ñeent yi fu mu am sëy bi neex, donte ne bëggoo ki ngay sëyal.
Dégguma, nga ne lan? Yi fu mu am? Respect.
Waxtaan, communication.
Communication.
Teraanga.
Teraanga.
Laal yu neex.
Laal yu neex.
Ñeent yi fu mu am sëy bi dem.
Mais laal yu neex, bu fekkente ne Yàlla mayu la endurance ak kàttan bi nga war a am foofu, lu nit mën a def, lu mu mën a utiliser?
Àndalaa buri.
Cum.
Maanaam moom li tax mu baax, àndalaa buri juróom lay def: hémorroïde interne bi wàññi sa awra, externe bi génnee siditi ba doo mën a pomper. Coono yaram bi lay jàpp. Biir biy def ngelaw mu vidé ko. Yemale xorom seeg suukar si ba nga moom sa bopp. Mu door a jublu nag ci siddit yi. Boo dul gaaw a taxawal, di nga gaaw a taxawal. Bu dee da ngay taxawal, du dëgër, day dëgër këcc. Ba pare du gaaw a daanu. Xam nga mën na dëgër ba pare nga gaaw a daanu.
Da ngay am endurance.
Waa ñett yi yëpp lay génnee. Leneen la ca des nag mooy boo ko naanee ba laal ba pare, bu subaa boo ñëwaatee day mel ni yaa ngi door a naan àndalaa buri. Ci guddi gi boo ñëwaatee day mel ni yaa ngi ko door a naan.
Effet bi day des. Ke Rasulullaay. Kon daal ñeent yii bu dajewul, benn manqué ci bi manqué noonu daal, mën nga am na solution muy àndala.
Maanaam xam nga boo joxul jigéen sa respect, aw ma garabu respect.
Amoo ko, waaw.
Boo mënta communiquer, aw ma garabu communication.
Communication, waaw.
Boo amul teraanga, aw ma garabu teraanga.
Amoo garabu teraanga.
Waaye lu jëm ci lal bi moom Yàlla man la fa teg, moom mën naa ci dara moom.
Waaw, sa maam àndala buri.
Waaw, képp koo xam ne yaa ngi seetaan nga bëgg ci àndalaa buri bi, da ngay def 77 285 38 38, 77 285 38 38, nga am àndalaa buri original bu baax, doy waar, soq régu. Ñeent yëpp 100% garantie la, amul benn effet secondaire.
Parce que Rasulullaay, man de maa ko seede moom. Àndalaa moom maa ko naan moom.
Donc nit ñi faaw nga xam sa bopp yow. May temps. Mbës dara yàggul.
Dëgg la.
Te ku repp ci xale, luñ la jiiñ nga xeeb ko.
Ku lépp repp ci xare, luñ la jiim nga xeeb ko.
Mën nga jàpp nit di ruux rek.
Wax la de.
Yërmande bi ci moom ak compréhension bi tax nga foog ne mënalu la dara, ngay ruux rek. Di ruux rek, di ruux rek. Léegi nag boo ko gaynde boo ko bu ñëwee ci kër gi, nga ruux ko mu daw, nga topp ko mu ruux, nga daw, nga naan noo gaynde gi dama ko faale, gaynde gi yabuma gaynde gi, nga ruux gaynde gi mu daw ba ci àll kekkendeng bi. Xam nga àll kekkendeng?
Déedéet, luy àll?
Mooy fu amul garab, amul dara.
Xàll wu yaa.
Gaynde gi bu gaynde gi tourné waatee, balaa ngay yegg kër ga, sa mbokk yi duñ la gis.
Dëgg la, da lay fàdd de.
Déggoo ma?
Dégg naa la bu baax.
Gaynde ñëw ci kër gi.
Waaw.
Ku ko xool xam ne bëy yi nekk ci kër gi, gaynde gii du seen morom. Waaye moo toogul place gaynde, ñëw ci biir bëy yi. Nga topp ko di ruux, mu yërëm la parce que xam na ne bu la fàddee nga dee. Mu daw.
Waaw.
Nga topp ko mu daw. Gaynde gi daw la 2 at, nga topp ko. Gaynde gi di dem, nga topp. Mu taxaw na la ba mu moytuwul dinaa la lekk.
Waaw.
Ngay fecc nangu bu ma mënoon a lekk, lekk ma dipp ci kër gi, mënaloo ma dara.
Waaw.
Gaynde gi dawaat, nga toppaat ko.
Waaw.
Nga dem mam yàgg nga ne noo gaynde gi sax amatul benn njëriñ, gaynde gu jigéen ji bëggatu ko, dem na.
Waaw.
Gaynde gi waaf rek, nga taxaw di ruux gaynde gi. Mbës bés bu gaynde gi tourné,
Balaa ngaa yegg sa kër.
doo am ku la Dimbale, doo am ku la wallu, dalay lekk ci àll bi, kenn dootu la gis. Parce que yaa ko topp ba génn sa territoire.
Dëgg la. Dëgg la de.
Waaw, bëy du tooñ gaynde.
Déedéet. Dégg naa dëgg.
Woykat ba noonu bëy du songum Bàyyi ma ba sàkkantuma ku war a maase ak maamam.
Dégg naa dëgg.
Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Sokola man xaw ma looy ree. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg ci Andala Buri bi, da ngeen di def 77 372 96 96, 77 372 96 96, 77 372 96 96. Who needs the number in English to order one of the best supplement you could ever have? Endala Buri. It's the best. It is simply the best. Numéro Gambie bi 3966 339, 3966 339, 3966 339, 3966 339. Boobu mooy bu Gambie bi, 3966 339. Boobu mooy Gambie number bi, 3966 339, 3966 339.
Am na solo. Li olof naan de, astafurlah, li français naan à un bon entendeur, xel mooy nit. Ñi war a dégg yàlla nañ dégg. Gaynde kenn du ko topp bu ci territoire am. Gaynde bu dawee am na lu tax mu daw. Mais sëñ bi, bu ñu balaa ñuy dugg foofu, ñu ngi woon ci mbëggeel. Nga ne ci diggante mbëggeel kase doyul, ndax bu mbëggeel kase doyoon, amaana kii benn relation peut-être du tas. Mais tey diggante muy mbëggeel am, ñu dem ba tàqalikoo. Ci tàqalikoo boobu noonu mu mën a gaañ nit ki, mën a métti ci xolam, au fond de ci nit ki quoi, mu métti ko au fond d'elle. Te terewul nit ki nga xam ne ni loolu mu ngi koy métti te di ko gaañ, moom xam na ni ci mbëggeel bi mu nekkoon doonu loon mbëggeel bu sain, te terewul mu ngi koy souffrir.
Mbëggeel ci boppam moo ànd ak souffrance, mu sain ak ñàkk sain, mbëggeel ci boppam moo métti.
Mbëggeel moo ànd ak souffrance. Oh.
Noo mën a def mu métti. Amul garab. Amul garantie. Mbëggeel ci boppam moo métti. Waxoon naa ko sànq. Romb vidéo rek ñu wax Cheikh Ahmed lu la naqare, sa journée yàqu. Mbëggeel moo koy def. Te pourtant yow waxoo Cheikh Ahmed dara, Cheikh Ahmed waxu la dara, mais mbëggeel gi nga ko bëgg, nga dégg kàddu rek moo la métti yow.
Mu yàq sa journée.
Yàq sa journée, bu dee guddi doo nelaw. Fekk yow waxoo, waxuñ la, waaye ki nga bëgg leen wax.
Billaay.
Dafa métti. Waa léegi nag méttit bi ni nga koy nangoo moo lay wan nit ki lu mu la jaral. Mën nga bëgg nit ba mu jaral la dee. Am na koo xam ne jëkkëram moo ko ne banaa la, mu ne moom mënul dund sans moom, mu dem rey boppam. Waaw. Léegi nag ci lislaam nga soxlaa mbëggeel nag. Xam nga lislaam du ay julleeg oor ak wirde yii de, da cee bokk, mais lislaam du loolu.
Kon lislaam lan la?
Mooy li lay dimbale ba nga mën a ñoŋal sa bopp, doo lore te duñ la lor. Maanaam ku la lor nga mën koo jéggal, jëlale ko te doo lor kenn, loolooy lislaam.
Oh.
Julli nag dafay nooyal xol bi ba mu àttan loolu. Joxe asaka day nooyal xol bi ba mu àttan loolu. Dem Màkka, or weeru koor. Objectif bi mooy nga lewet ba doo lor kenn, waaye nga yëwin ba ku la lor nga mën koo baal. Bu jaree sax daw abal ko te am nga ci droit nga daw abal ko, looloo waral gàddaay gi. Lii mooy lislaam. Gis nga nag, lislaam dalay contrôler nga bëgg mbëggeel gu am wér gu yaram. Lan mooy mbëggeel gu am wér gu yaram? Mbës yow dama laa bëgg, ma dem ba xam ne mbëggeel gi arrangé wu ma, yaa ngi may défier, amatuma jàmm, damay denc mbëggeel gi ci suma bopp, dund ko sans yow. Mooy waral.
Dégguma, baamtuwaatal ma loolu.
Dama bëgg miel.
Waaw.
Ma dem ba xam ne mbëggeel gi ma bëgg miel amul sentiment ci man. Toppatoowul ma, ormaalut ma, suturaalu ma. Mu may gaañ, ma bàyyi ko, dund mbëggeel gi ma ko bëgg man kenn képp. Yoonam nekkatu ci.
Oh.
Duma fa dem, duma ko woo, duma ko lijjanti, waaye nag suma biir xol bi saa yoo ko ubbee rek danga fay fekk miel.
Oh.
Nit bu tollul fii mënta contrôler mbëggeelam.
Maa ngi nuyu waa Kentucky.
Nit bu tollul fii mënul contrôler mbëggeelam. Moo tax ma yàgg leen ma ne leen bàyyi ci mbëggeel la bokk. Nga dem ci mbëggeel, dem ba xam ne arrangé wu la, nga bàyyi.
Dëgg la.
Topp jigéen di ko doxaan. Yow wan nga ko mbëggeel, muñ nga, def nga lu ne. Pareegu ma ak mënuma nob ak nobu ma, doo ko bàyyi. Danga koy bàyyi, wan ko ginnaaw, romb dem sa yoon. Ay xaritoog yi yëpp bu ci dugg daf lay gaañ, sonnal ko, sonnal la, ndax moom am na temps te amoo temps. Da ngay bàyyi, ndax bu dee wax wax nga, bu dee muñ muñ nga, bu dee temps joxe nga ko, bu dee jikko wane nga ko, yow joxe nga lépp te joxuñ la dara. Toujours benn baat la, toujours benn baat la: mënuma nob, nobuma la, parewuma. Walla loo ciy def, looy toog? Da nga koy bàyyi, da nga koy bàyyi, wan ko ginnaaw, melal def ko non existence, melal ni musul nekk. Mbëggeel gi nga ko bëggoon nag, nga dund ko sa biir xol bi mu neex. Boo ko gisee kontaan, boo ko gisul c'est bon. Bu nekkee ci jàmm rek baax na, mais fekk nekkul ci jàmm, nga ñaanal ko, yéene ko jàmm, mu jeex. Loolu dafa bokk ci mbëggeel.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Loolu dafa bokk, maanaam bàyyi ci mbëggeel la bokk.
Gëm naa loolu. Bi ma koy njëkk a wax nag, man dama doon wax kii wérul.
Xool, lépp lu ma la wax ci mbëggeel, boo demee ba ci biir,
danga koy gis.
Da ngay fekk loolu di dëgg.
Dëgg la, dëgg la de.
Bàyyi dafa bokk ci mbëggeel.
Ci mbëggeel.
Soo ko defut di nga dee wala nga gaañ.
Dëgg la de, billaay dëgg la.
Am na benn jigéen bu ma woo France, jëkkëram daf ko ne pour laalante neex faaw nga naan.
Pour laalante neex faaw nga naan.
Waaw.
Maanaam sàngara.
Waaw.
Oh, jëkkër ji wax loolu jabar ji.
Waaw, mu bañ. Jëkkër ji tubaab la, mooy seen tuub yooyu rek.
Jabar ji bañ.
Benn bés laal it, xam naa jabar ji daal yëg ko, mu ne ko pour mu gën a ne jox ma ma naan. Mu naan, fa la nekkee nandikat. Léegi mu ne ko nag pour mu gën a neex faaw nga drogué. Ma ne ko laalante ñeent la. Zone confortable. Sentiment ca ka nga koy defal. Rythme ak temps, li mooy laalante.
Rythme ak temps. Oh.
Déedéet. Moo tax rythme la ak temps laalante. Tàccuwuma nag, mais nante yi jëli ma.
Dégg naa la, mais tubaab bi bu fekkoon mu xam lu mel ni àndalaa buri wala riigu wala doy waar, non, àndalaa war a doy waar, boobaa mënoon na ko remplacer ak sàngara bi, da koy jox lim soxla.
Psychologie moo nangu ñaar ñu màndi di laalante, mais sàngara yokkut bànneex, wàññiwut bànneex. Am na nag yoo xam ne mën na la may kàttan ci xeetu sàngara yi, mais yokkul bànneex bi. Laalante, zone confortable, sentiment ca ka nga koy defal, rythme ak temps, lii mooy laalante.
Rythme ak temps.
Rythme bi da nga koy, waaw, très bien, mokkal nga lii, baax na, nii la, waaw, mais jarul nii. Non, non, non.
Ak di mat.
Non, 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 defaatal. Dóoral. Non, waaw, très bien, bii la, waaw, lii xam nga rythme bi boo ko ci jàppee, jël ci sa temps.
Waaw.
Jàmm rek ngay dégg.
Ak Rasulullah. Eva Ndiaye jaata Ndiaye borom Dakar Ndiaye jël Jóob. Eva, damaa bëgg c'est que mokkal naa nag, foog ma pratiquer.
Non, mais
Daraame kànja. Foog ma pratiquer, Eva, waaw.
Rythme la ak temps. Temps bi ngay jël ci li nga war a def dafa am solo.
Dëgg la.
Nga boole ko rythme, yéen a ngi ci zone confortable, am nga sentiment ci ki nga bëgg. Day neex, day jaar yoon.
Barke Rasulullah. Cum.
Neex gi par force la, jaar yoon gi par force la.
Force la. Ah, ma boole doole leen ci lu ngeen ci Déedéet.
Xam nga lu rëy ak lu ndaw. Amu ci solo.
Amu ci solo.
Tudduma la ay 40 minutes ak une heure de temps. Non, temps bi amu ci solo. Xanaa xamoon laalante 5 minutes mën na dàq une heure de temps. Ah, waaw, laalante daal madame.
Waa ji, su madame toogee, nga toog. Basewul ci minute. Basewul ci temps. Bu gudd, bu gàtt. Dafa basé wu ci rythme ak temps. Temps bi ngay def lenn lu ne la nga ko war a def ak rythme ba nga koy jox.
Oh. Kon lu gars yi di bar barlu naan non, man damay def 30 minutes, damay def 45 minutes. Waaw.
Gis nga.
Waaw. Ñetti baaraam.
Bokkul Baaxul, mais lii bokk na, baax na.
Oh.